Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Lu mel ni lasaraar moom lañ waxtaane woon ci bee passé. Bii nag dama bëgg ñu waxtaane ci lan mooy turu Yàlla. Ak ku am turu Yàlla, lan mooy ijaab?
Ijaaba.
Waa, ijaaba, nan la nit di def ba am ko, ba mu yëg ne nag am na ko?
Waa, xam nga turu Yàlla moom dafa yaatu, waaye ab fànn la ci biir asraar. Maanaam benn branche la ci biir asraar. Dañoo wax ne asraar lépp faatixa la, lépp ci biir faatixa la génne. Léegi nag turu Yàlla yi itam yëpp ci biir asraar lañ génne. Kon turu Yàlla yëpp ci faatixatul kitaab lañ génne. Faatixatul kitaab lañ génne. Masalan, nga jëloon wenn tur lu mel ne ismu latif. Xam nga tur yi sifa lañ ak saat. Sifa yi mooy mboolem tur yi ngay dégg yëpp, 98 yi ñooy sifa yi. 99e bi, waaw, mooy saat, mooy jëmm ji te mooy Allah. Kon melo yi lu mel ne latif ci la bokk. Am ay njëriñ yu bari, am ay xadat yu bari yu ci génn. Nit ki nag xadat bu mu ci jàpp te sax ci xadat boobu mën na koo amal njariñ. Am lu mel ne ismu jalaal, ñu bari dañ koy dégg. Ismu jalaal mooy ismu saati, daanaka rek ci biir saati la génne. Lu mel ne tey nga jëloon allahu xay, allahu karimu rachaax, mu doon 644, mooy ismu jalaal. Boo demee ci yeneen làkk yi, am na ñu ko daan wax ahamun saq ku xalahun yesun. Soo ko xadatee itam daf lay delloo ci 644. Xadat bu am doole la boo xam ne ñi yëngu ci xilmu asraar xam nañ ko bu baax. Nit ki su ci saxee ba am ci ijaaba, lépp lu mu ci ñaan suñ boroom mën na ko may. Dafay am na lu ñuy wax lu mel ne yenn tur yu mag yi nag yi nga xam ne ay talsam la. Talsam boo ko déggee, tur Yàlla la woo xam ne xadat bi day bëri. Comme ni ma mel ne nga ne woon dangaa jël ismu latif mi ma njëkk a tudd, 129 la lay jox. Nga war cee liggéey xadat bu mag, nga soxla benn talsam boo xam ne dana la dimbale ngir xadat bi bañ a gaaw a bañ a gën a kii. Léegi da ngay dem nga jël lu mel ne ahlal la masin xakk na sa bin xaxtarisun. Boo ko xadatee daf lay jox 15 129. Daf lay jox 129 fois 15, mu nekk 1935. Kon léegi soo waxee benn yoon axla la masin xakk na sa bin xaxtarisun rek, léegi am nga 15 129, am nga fukki 129 ak juróom. Am nga 15 latif. Léegi loolu da lay dimbale pour bu fekkoon da ngaa soxlaa liggéey loo xam ne dafa mat 10 000 wala mu mat 20 000 wala 30 000, da nga koy mën a jaal ci talsam pour wàññi gudd yàggaayu liggéey bi. Talsam loolu lay jariñ, mooy li ñuy wax contracté, loolu lay jariñ. Am na lu ñuy wax itam xadadul maxnawiyu. Maxnawiyu bu dee da ngaa dagg ab xaatim, xadat bi bëri te nga gis ne aju ji du aju diis trop, da nga koy jël ci ay chiffres. Comme da ngay dégg ku naan la comme mu nekkoon tey 1935, da ngay jël 1, jël 9, jël 5. Lu mu nekk 15 rek lay nekkaat. Waaw, loolu mooy xadatu maxnawi. Loolu itam xadat yu am doole la. Tur Yàlla daal lu naqaree xuus la. Waaye dëgg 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 mooy asraar. Ku ko xamut mënoo nekk sëriñu asraar.
Maa ngi doon wax léegi nit ki nan lay dem ba yëg ne am na ijaaba, ba daanaka lu mu ñaan dootul jar adat, dootul jar kii. Yaa ngi ko doon wax ci bee passé.
Waaw, loolu itam xam nga tur Yàlla moo koy waral. Xam nga tey boo xoolee, boo ne da ngay jël benn xadat ci latif, comme nga ne tey dangaa jël 129, nga dar bu ko 20, daf lay jox laa ilaha illallah.
Nga xam ne léegi au lieu que ngay liggéey latif, mën ngaa jaar ci latif dugal ko ci laa ilaaha illallah. Xam nga laa ilaaha illallah dafa nekk xadat yu am doole. Tey boo jëloon itam 129, boo ko dar boo 3, daf lay jox allahu qahar, da lay jox waahidul qahar. Tey su fekkoon ne yow da ngaa bëgg aw nit wala déggal, booy wérd waahidul qahar, day nekk latif ba pare te day nekk xadat bu am doole. Tey soo jëloon 129, ñi nga xam ne xëy na dañuy yëngu ci transport wala yooyu, nga ne da ngaa bëgg ay oto yu bari yu mel noonu, soo ko dara boo kaat daf lay jox siyaara. Léegi dafay yombal itam koo xam ne dafa bëgg ay lu mel noonu. Ku xam ne dafa bëgg ijaaba, nga xam dafa bëgg tur Yàlla wuyu si ko, bu jëlee 129 dar bu ko 6, da koy jox basmala, da koy jox bismillahi rahmaani rahim. Su boobaa itam day nekk xadat bu am doole ci koo xam ne nii dafa bëgg ijaaba, lu mel ne ab sëriñ buy ñaan wala yooyu, bëgg lu mu def rek Yàlla fekk ko ci. Noonu la continuer di dem di dem di dem, mu nekk xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatoo. Bu dee comme ku mel ne koo xam ne dafa bëgg alal, su jëlee 129 dar bu ko 3, da koy jox am wàllu dunya ak xulóobul xalaayixi. Dafay boole dàmme alali nit ñi ak jëmmi nit ñi, mooy ñi nga xam ne xëy na dañuy def commerce wala xeet yu mel noonu. Moo tax tur Yàlla daal lu xóotu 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 lu xóotu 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 la, waaw.
Neexuta waxtaan ci benn jamono. Sëñ bi, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ñu bàyyi la nga def sa kàddu yu mujj, incha Allah rabbi.
Waa, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan itam luñ fi wax rek mu nekk aw yiw ci nit ñi. Luñ fi juum itam ñu xam ne matadik doomu aadama rek la, waaye suñu yéene moo nekkoon ñëpp jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xam naa li nu mujjee nii àggut sax ci tur Yàlla, war nañ ko gën a développé. Am na yeneen yu nekkaat ci sunu, xam ngeen ni ay jinne war nañ ko waxtaane, rawaxaane war nañ ko waxtaane, junjoon na ci kere yeneen yooyu yëpp. Incha Allah dinañ leen ko toppal étape étape ak jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi day jànkoonteel nag, lan mooy jafe-jafe yi, lan la ci sëriñ bi di saafara, lan la sëñ bi tamit ku ko jot yan ngeen di mën a waxtaane ci yooyu. Incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla lépp dinañ ko ànd ak yéen ci Tanime TV. Ñuy sant sëriñ Sidi Maxtaar bu baax a baax, di ko ñaanal fan nu gudd ak wér, di sant mbokk yi nga doon seetaan Tanime TV. Seydina moo nekkoon ci xarala gi, Abdou Samad moo nekkoon ci son bi. Ñuy def leen daje ci yeneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.